Muy am donte bàyyam nag mënoo ko tere, parce qu'il faut que ça soit clair, même bu dawee fuite de responsabilité, quoi qu'il advienne, c'est son papa. La preuve, wax nga ko léegi-léegi, tey boo bëggoon defar xale bi passeport, luñ lay laaj? Mais autorisation parentale. Su fekkee matul xale bi, bu fekkee maanaam majeuragul, autorisation parentale boobu day am. Et que autorisation parentale boobu, ça prouve que ne amul beneen nit boo xamante ne am na droit defaral ko ko bu dul bàyyam. Maintenant, c'est-à-dire yooyu ay link judiciaire yoo xamante ne da ngeen ko am la, du deñ. Mais ces link judiciaire boobu, cela ne veut pas dire que ne divorcé wala, parce que nit ki mun ngeen divorce, mais am ngeen lenn loo xamante ne moo leen di boole, ngeen nekk luy tout ça. Man dama jàpp Kali dafa am ñaar, et que je précise encore une fois, soit Mimi xëy na am na yenn secret yu des yu ndaw yoo xamante ne ay mbëggeel ak cofeel la, wala ay yenn yoo xamante ne peut-être mun na am. Oui, la Mimi, peut-être su fekkee xaalis nga bëgg si waa ji, bon, ça c'est mooy côté bi nga xamante ne je le prends péjoratif, parce que je me dis que ne xëy na du nit buy jaamu alal nga, du nit boo xamante bokkoo si jigéen yooyu nga xamante ne day jaral pour nga venger wu, il faut nga laaj waa ji alal, parce que bu fekkee yaa ngi liggéey, yaa ngi xëy, yaa ngi gont, am looy suturoo, mun si suturoo sa njaboot. Mais et que beneen bi nag mooy Mimi, man bon, en fait, je te conseille à ce que nga dem gisi ji benn psychiatre pour au moins 15 jours de réflexion. TT def réflexion, TT def du leen lu dul mooy am nga sa xel, yaa ngi xalaat, yaa ngi def tout, mais xam naa ne yëf bi, tu as besoin d'une personne boo t'as même besoin de parler jusqu'à pleurer, parce que yow au moins dafa am benn rancœur bu nekk si yow, mooy tu as gardé quelque chose. Même quand tu parles avec nous, on a senti que ne hormis yaa ngi relater les faits, mais ba tey, c'est-à-dire comme benn sentiment haine mooy dégagé. Et ce sentiment haine, ça demande à ce que même bu fekkee te taate ngay def avec un psychologue ou psychiatre pour que ngeen waxtaan yéen ñaar, jooyal, même bu fekkee da nga koy wax ba jooy, même bu fekkee da nga koy wax ba fëgg ci table yi, jooyal, mu consoler la une bonne fois ou deux fois, à trois rendez-vous peut-être dina jeex. Et après là, tu seras fouf, et comme ça tu pourras au moins te concentrer sur ta vie, parce que le plus que ngay concentrer ci waa ji, peut-être mun na yàq sa avenir ci lu bëri loo xamante ne tu pouvais gagner quelque part à plus de 1000 dollars, peut-être waa ji dina ko wàññi ba doo gagner sax 500 dollars. Ndax quoi? Tu auras une concentration, une partie boo xamante ne concentration boobu ngay def ci moom, amaana am na feneen fu mu gën a lii. Donc man moom, en somme, en grosso modo, pour ne pas trop en dire, je te dis juste que ne tu es une sœur et moi j'ai senti que ne jigéen nga, macha Allah, tu as prouvé que ne nit bu brave nga aussi, parce que pourquoi? Li tax ngay gën a xeex, peut-être dafa bokk ci sa doom yi nga xamante ne tu penses à. Je te dis une chose, mooy si tu veux réellement se concentrer sur l'avenir de ton enfant, mais faut laisser ce gars et au moins se concentrer sur son avenir. Wa il a tu oses nous dire ici que ne daa am secret yu des, mooy ci waa ji ba tey mbëggeel mu ngi am ci cofeel, wala ilaa mooy da ngay nekk nit buy jaamu alal. Te man boobu dàkk naa ko, wax naa ko Kali sànq au début, dàkk naa boobu moom dàkk naa ko. Xëy na nag peut-être am na yenn sentiment yu des yu ndaw yoo xamante ne su dee loola Californie.
Waa sëñ bi, léegi man ma laaj la, mën naa wax? Déglu naa la nga wax ba pare. Yaakaar naa ne jël naa sama doom, ça fait un an boo xamante ni maa ngi koy toppatoo, maa ngi koy jox mu lekk, maa ngi koy jox mu naan, maa ngi doxi samay soxla, n'est-ce pas? Te yaakaar naa ne ku dépressif doo tal yooyu, fu ñu la fekk yaa ngi débordé, doo tal sax yenn yi, dootoo amati sax maanaam goût de vivre sax doo ko amati. Kon nag am na yu nga xamante ni soo ma ko dee wax, man loolu dama ko tegee à côté, parce que sa xalaat la rek. Man nag li ma dund ba taxaw fii te ñëw indi ko ci live Kaliphone di ko waxtaanee, man maa ko xam. Waa ji waxtaan naa ak moom fu kenn nekkul, moo ñëw ci sama vie alors que marié na ak keneen ba pare, dem feneen jur fa yeneen doom yoo xamante ne duñu bokk baay, alors que nekk am nga keneen koo bëgganteel ba pare. Pourquoi aussi nga war a mën a jur doom yow sa moom mu judd, baayam jox ko mu lekk, jox ko mu naan, mettre ko dans des très bonnes conditions ba màgg ba am liggéeyam, mu bëgg a jël doom beneen doom boo xamante ne deretam la, sànni ko, daw ay responsabilité am ci ku nga xamante ne ci yoon lay dox? Damay wax rek. Léegi nag bu fekkee ni man taxaw naa, ma ne waa ji ñaanuma mu nekkaat ak man, sëyuma sëyaanewu ma ak man, lenn laa bëgg, na jël ay responsabilité am comme un père responsable si doomam. Mais man j'ai trop demandé ou quoi? Léegi ñu ne lan, moom dafa matérialiste, dafa bëgg xaalis, mais pourquoi amul tuuti dignité nga bàyyi waa ji dem seeti beneen góor, comme si man dama topp si ginnaaw ko góor comme xaj ak boroomam. Ça ne se passe pas comme ça. Sëñ bi, góor Yàlla nga, am nga jabar, am nga njaboot, te dooni ma say doom da nga leen abandonné. Je ne pense pas ne que yaa ngi jël say responsabilités comme il se doit. Mais pourquoi pas un homme qui est venu dans ma vie, il m'a menti, alors que ma toog ak moom ne ko diw am nga jabar, mu ne ma aw ma jabar, te alors que ne que takk na jàkk ba dugal ay papier de mariage am.
Il m'a menti. Abus de confiance moo am foofu, ndax nit ñëw wan la benn kat parce que daf la gëm loolu amul. Léegi nag marié nga sa ndaw si, d'accord, nee ko man dama juum, ma chérie, dama juum, man de damaa am benn ndaw si bu ma dajeel, Yàlla def na doom suñu diggante, marié nañ lii ak la la erreur la, baal ma, kooku baal la, nga jël say responsabilité. Ndaw soosu mën na dem ba moom ak ñoom ñaar ñu nekk ay xarit, ba moom mu jël doomam sax muy vacances Sénégal, say doom nekk benn. Nañ waxante dëgg, mais li muy def nii, sama bu amee doom bu jigéen ak ndaw si, sama doom mën na vacances Sénégal, ñu daje bëggante et tout, parce que lan boolewul ay njabootam. Te Yàlla dina ko ko laaj àllaaxira noo sàmmee woon sa njaboot. Bu dawee fii ay responsabilité am, dina ko daw feneen. Mais ni mu doxalee ak man, taxaw yàq sama der, ndax jigéen, sama moroomu jigéen boo xamante ne ëpp lu ma valeur, ndax ni mu ko takkee noonu la ma takkee, mu taxaw di yàq sama der ci moom. Samay mbokk ak sama am di jàmm ñu nga xamante ne ci jàmm ak salaam rek lañ ma xamee, mu taxaw di yàq sama der ci ñooñu. Fu mu dem lu bon lay wax si man, te defuma ko dara lu dul jikko teraanga, ndax ba mu sëyeeg man musul yëkkati saaku ceeb wala diwlin wala dépense ne ma am. Lépp maa ko defaral sama bopp. Bëggoon a sëy rek te Yàlla tax. Su ma neexoon nag nekk sama kër, su ma xëyee suba dem ñibbiwaat vacances, dem ñibbi Amérique. Chaque vacances ma ñëw def noonu, ndax bëgguma sëy, traîner laay def. Mais bëggoon a sëy te Yàlla tax, Yàlla nattu ma nag, te xam naa ne un jour viendra dina mel ni ku baax, mais kii na jël ay responsabilités am ci xale bi. C'est tout ce que je demande, rien d'autre.
Voilà. Kali, xam naa foofu laay daanelee quoi, c'est-à-dire man nag.
Léegi coach, da ngay déglu, am na plus de 15 audio, mais damay teggagum rek benn bi jour bi mu waxante jëkkër ji, nga déglu, nga xool fii, parce que lu mu wax tamit, waa ji c'est un menteur, il a menti.
Allez-y.
Mais man mun ma gis na tamit kii c'est un menteur, il m'a menti, ma topp si ginnaawam pour ne na reconnaître sama doom. Un menteur du ma bëgg sax mu nekk sama papaay doom. Damay ne sama destin la woon ma am ak moom rapport, doom juddu comme kii nii la mel, na sori sax sama doom. Yàlla mën na dogal ëllëg ma am beneen jëkkër boo xam ne kooku day ñëw gàddu sama doom, sama doom buy màgg sax day mel ni kii mooy sama papaay doom, parce que xale bi un an la amagum. Te tey muy Amérique wala feneen ak feneen, ci diggante un an wala 2 ans wala 3 ans, dans 3 ans peut-être nga am benn moodu moodu foofu mu taqal fa sant Jaw wala Juuf, sa doom boobu tey muy màggaale kooku ci kër gi, papa lay wooye kooku fii ak à vie. Kenn du xam ne peut-être kii sax jurut sa doom bi. Nga con Sénégal mu ñëw doxaan la, yëgulu la dafa am jabar, mu nëbb la, fen na la. Beneen bi it ngeen di dund si dund ci biir foofu, mu lay teg coono, di la teg musiba. Beneen bi it nga jóge Sénégal dem Amérique 2, 4 semaines, nga ne ko man de dama jël enceinte ba ma nekkee Sénégal te yaay sama jëkkër. Mu waroon la ne ah macha Allah, loolu bonne nouvelle la, parce que dina jàpp ne moom de am na doom bu juddoo Amérique, te ñëpp xam nañ ne peut-être doom bu juddoo Amérique fii ak 18 ans, 19 ans, moom buy retraité di sax doomam bi mën na jékki-jékki ëllëg yóbbu ko Màkk wala sax ñëw andil ko kër boo xam ne immeuble lay doon, on sait jamais.
Mba Yàlla naa dee.
Waaw, non, attends, dama lay wax rek, moom laa wax ni sa réaction.
Na jël ay responsabilités.
Xaaral Mimi, Mimi.
Prend ses responsabilités. Que je sois folle, que je sois furieuse, ak lu mu ci mënti doon, ce gars va prendre ses responsabilités par A ou par B.
Mimi. Waay kan moo ñu mën a moccal moccal xel. Eh waay, kan moo ñu mën a moccal xel Mimi?
Du ma bàyyi barke salaat Billaay waat naa ko, du ma bàyyi.
Xelam bi dem na.
Kii na jël ay responsabilités am wala lu mu laaj dinañ ci def.
Waa léegi ñu déglu audio bi, ñu déglu audio bi. Fii moom nax na la moom, parce que dégg naa muy waat si yaayam sax. Waa ji tamit de war nañu enquête su mitanem bi de. Ñu déglu.
Yàlla bu defoon tey yow, buñ ma takkee kee dem mer, mu mer, mu génn ci sëy bi, man ak yow ñu des fa, laay yow di nga takkaat ñaareel?
Waaw. Pour la may takk ñaareel?
Dama lay laaj rek parce que tamit ni nga signé polygame.
Danaa xam moo la benn affaire.
Waaw.
Man bu fekkente ne samay parents dañ ko yëg, dañ ko teeloon yëg maa yow nii, buñ accepté ko nuñ ko accepté nii.
Waaw.
Su ma doon takk aw bale, Yàlla naa seet sama yaay.
Waaw.
Wallahi wal azim.
Ah, mais Mimi tamit laajam bi yëpp, est-ce que di nga takk ñaareel, est-ce que di nga takk ñetteel? Mimi, elle est jalouse.
Non, je ne suis pas jalouse.
Non, si, parce que pourquoi tu lui poses des questions? Est-ce que yow bu ñu sëyoon di nga takk ñaareel? Loolu du question booy posé góor.
Kali, stratégie la.
Góor, attends, attends, Mimi, da ngay déglu ma développé nag tamit. Mimi, dinaa la wàccee nag léegi nag. Da ngay déglu ma développé, après tu as le temps pour parler. Dama ni góor boo koy woo téléphone, mais ne ko allo papa, sunu ay projet, papa, est-ce que ñaan nga ëllëg ñu dem Màkka? Papa, est-ce que yaakaar nga ni dinaa la sëyal ba ñu am doom yu barkeel? Mais allo, Est-ce que man di ma takk, ma takk ñaareel, ma takk loo? Quelle question? Góor bu naree takk ñaareel day takk ñaareel. Bu takkul ñaareel tamit mu ngi dem si suuf di def naka loo xamante ni mu takkoon ñaareel sax ko gën.
Kali, tu n'as pas tu n'as pas compris la waa déglu rek ma expliquer la, tu n'as pas compris la question.
Ah.
Lii pour jabaram bi nga xamante ni dafa yaakaar ne jëkkëram bi benn nit ku parfait la, zéro faute. Moom laa doon wan ni la sa jëkkëram bi gëmul gat, gëmul dara. Ku mu wéetal nag wax ci keneen ki wan ni la yow yaa fi nekk, nga yaakaar ne yow yaa rey gaynde gi, alors que ni que moom bu demee fay tamit yow la fay amee, yow lay yàq. Te boobu moo gën a tuuti ci lu mu wax ci ndaw si, ndax ndaw si ay famille jëkkëram sax dañ ne ndaw si dafa am jëkkër am far, ndax dafa am benn contact am boo xamante ne turu jigéen la fa tudd te kooku góor la. Waa mbokki waa ji moo ko wax ni jabaram ji day dem. Kon nag man su fekkee ni man taxaw na yàq sama der, waxal ma lu tal ni Njaajaan Njaay, jabaram ji ma woo ko di wax ak moom ci njëkk ak teraanga, mu bloqué ma. Léegi jëkkëram ji taxawul fii di wax ne que moom bu fekkoon ni ay famille teel nañ ma xam, bu naree takk ndaw si dina kon mu sëy ak yaayam ji ko jur. Kii gëmul dara, nëbbul kenn, buggul kenn ku dul boppam. Loolu kese laa.
Te yow audio bi jël nga ko yónnee ko jabar bi?
Bien sûr, jabaram yónnee ko beneen procureur assistance, assistante procureur boobu ma lay wax naan la nee na mbokkam la, kooku la ko yónnee.
Mais jabar ji ba léegi mu ngi nekk ak moom di sëy sëyal parce que jabar ji tamit.
Waaye Waaye dangaa xam benn condition lañ nekkee, Kali.
Bon, yaa ngi ma wax léegi que jabar bi elle est en état de 7 mois. Am na bi mooy deuxième doomam.
Waaw, mais elle est en état, mais dangaa xam Dangaa xam yan condition lañ nekkee, Kali.
Donc daal le gars il maltraite les jigéen.
Merci, foofu laa bëgg nga xam ko parce que
Waaw, donc bu dee loolu la tamit kii il mérite pas notre tenue tamit.
Merci.
Sincèrement parler.
Foofu laay waxee ak yow parce que lii ni mu nekk nii Xam nga dafa am ñu nga xamante ne serial killer lañ, dañuy dem di rey kii, di rey kii, di noonu.
Il mérite pas sunu tenue tamit ah.
Moom mi moom serial jigéen la, moom day jël jigéen bi nax ko, jàll ci keneen nax ko, parce que xale bu jigéen bi muy sëyal tey, meilleur amem bu nga xamante ne bi ñu nekkee xale ba tey ñoo doon ànd, seen ñaari kër yi jàkkaarloo, seen ñaari yaay sax ay xarit lañ, ci kooku la jógee ñëw ci gel bi. Ñaari meilleur ami, Kali, day mel ni man ak sama best friend ngay génn ak man aw ci suuf di génn ak sama meilleur ami. Waa ji moom moo ñemelu salte, ñemelu bon. Moo tax ma ne li may def nii, c'est parce que moom dafa war a jël ay responsabilités am. Tant que jëlu ay responsabilités am, du mus a bàyyi li muy def. Dina ko def keneen, def ko keneen, def ko keneen, ndax boo waxee moom mu fëgg dënnam ni jigéen jaaxaluma. Lii lay wax, loolu lay ndamoo.
Ah, waa ji de xam naa ni il mérite pas sunu tenue bi tamit de, parce que tenue moom bu ñu demee ba kii dañu war def enquête de morale, yow yaay kan ba ñu war la jox tenue. Mais jigéen boo xamante ni moom da ngay takk ji mu ngi nekk en état ngay woo kenn naan bu doon yow laa xam sama bakkanu yaay du ma tëdd fee du ma Ah.
Mais Kali xaaral ma dogguma la, mais est-ce que doo jéem a lijjanti numéro waa ji kon nga waxtaan ak moom ci suuf? Kali, est-ce que doo lijjanti numéro waa ji kon nga woo waa ji nga waxtaan ak moom ci njëkk ak teraanga, nga def ko appel trio mu yow ak moom, bu ñu d'accordee ñoom ñett ngeen waxtaan. Su la nga dugal ko ci Tafa ak
Man de waa ji nag xam ngeen ni sax suturaal naa ko parce que kanamam bi bu ma nekkoon dàññ kalaasam bi.
Man loolu laa bëgg nag, Kali, nee ko daañ ñu xam ne kii la ñuy waxal.
Non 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 Non, mi xaaral, mi xaaral, mi xaaral. Man li may wax damay wàcc nii parce que il est 2 heures du matin. Man li may ñaan rek mooy Kali, bu fekkee yow am nga numéro, xam naa di nga ko am parce que Mimi dina la ko jox. Soo paree sa laay demain matin, soo nelawee ba yeewu ci jàmm, nga woo ko ñu ko man la Kaliphone, dama bëggoon ñu waxtaan en tant que homme ak homme, góor ak góor, rawatina góor boo xamante ne nii moom moo teel suñu drapeau Sénégal. Boo defee
La baronne, la baronne, tu ne sais pas que on xam nga kan la ñu amal affaire, un beau parleur. Kii gis nga, nee naa la bu yeyee bu téyee nopp Jomaay Fay, déglu ma rek.
Waa déedéet. Mimi Lamine du lekk, Mimi Lamine du lekk morom ta ñorut. Kii lu mu mën a mën a wax fekk nu xoolal ay dem yu dund ba ñëw takk-takk jaaxaluñ.
Waa ji
Kii mënul wax a wax, mënul wax ba dàq fi wax kenn. Kali na ko jël waxtaan ak moom ci njëkk ak teraanga, ngeen def seen appel trio, ngeen waxtaan, ngeen trouver un solution, terrain d'entente, ngeen xool problème bi duñ ko régler une bonne fois pour toutes, mu jeex, wax ji jeex, mu jeex tàkk.
Léegi Mimi, léegi Mimi, yow qu'est-ce que tu veux au finish? Ñëpp dégg lan nga bëgg yow, lan ngay
La baronne, li muy wax nii c'est impossible parce que fu ne jaar na.
Non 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 Non, léegi laxmal ma laa baroon lu mu wax. Yow qu'est-ce que tu parles au Sénégalais au final? Lan nga bëgg, seyaat ak waa ji wala waa ji reconnaître doomam?
Non. Non.
Qu'est-ce que tu veux? Waxal nit ñi léegi lan nga bëgg nit ñi xam.
Kali Te yaa tag waa ji bu doon loolu kese du ma ñëw fii parce que sëy bi takkaar nañ ko. Damay jéem a xool nu may amee sama billet, man ak sama doom, dem Sénégal dund ak moom tranquille, gérer sama life. Ça c'est pas le problème, mais tu ne peux pas te marier avec quelqu'un koo xamante ni il n'ose même pas enlever benn 5 francs ne la am man maa la ko def ndax sama wareef la.
Waaw, loolu Moom loolu moom du yoon moom.
Loolu la. Léegi yow
Même boo dee même bu dee yow yaa ngi Amérique di amay milliards, moom war na def geste quoi, geste dafa baax.
Merci beaucoup. Léegi nag man jàng naa sama leçon ba pare parce que ku la trahir benn yoon, kooku moom ba il faut y attendre fii ba 50 ans dina la defaat bu ñu weng. Ku la trahir une fois, nga ñëw def ko confiance bêtement, wallahi azim, bu ëllëgee bu la trahir, bul waxaat kenn, na nga ni miig ak moom.
Parce que bu fekkee ne nax nga ma benn yoon, d'accord, y a pas de souci, parce que xaw ma woon sa jikko, waaye nax nga ma beneen yoon, man ma lay mayaat chance. Xalaatuma ko ci sama àdduna. Dama koy ñaanal jàmm ak salaam ak ndawam si ak yeneen njabootam yi muy am, mais sama doom bii na jël responsabilité, c'est tout ce que je demande.
Yàlla baax na. La baron, bu dee jeexal nga, maison, ubbil sa micro.
Waaw, man Damay wàcc, maa ngi lay remercier en tout cas ci initiative bi.
Maison, bisimilah.
Man li may mooy boo ko mënee woo suba, soxlawul loolu, mais yow en tant que yow homme, yow frère, góor ak góor, wool waa ji demee nga waxtaan ak moom ci yow sa xalaat ak moom daal.
Jaajëf.
Man loolu laay ñaan. Donc Mimi, man maa ngi lay encourager.
Jaajëf.
Li ma lay doole daal mooy nga góorgóorlu, nga téye sa doom te xam ne bu màggee dina la taral, amul leneen. Fii ku la wax basam rek nga fàtte sa bos.
Merci.
Jaajëf wan la.
Jaajëf sister, jaajëf. Maison, ubbil sa micro, yaa ngi koy ubbi, bisimilah. Maison.
Allô?
Oui.
Oui. Kaliphone, yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Ça va, da ngeen def yéen ñëpp ñi nekk ci live bi?
Ñu ngi sant wér.
Vraiment yàgg naa fi, ça fait une heure de temps actuellement.
Oui, y a du monde, y a du monde en bas aussi.
C'est vrai, tout à fait, mais thème bi jar na ko. Vraiment, et Mimi, moi je l'encourage vraiment. Ni ma ko mën a tuddee mooy c'est la porteur des voix. Parce que fi mu ne nii am na ci live bi ñu bari ñoo xamante ne ñu ngi traversé pire que li muy dund. Peut-être que ci même thème bi ñu ngi ciy gis seen bopp lu bare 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 bare. Te bëgg naa vraiment thème yu mel nii am na benn certaine importance, parce que c'est pas pour rien que ñu bari toog fi ba 2 heures du matin, comprendre nga, di suivre live bi. C'est parce que ñu bari ñu ngi subir lu mel ni pire que même seen biir ay ménage. Donc su amee koo xamante ne osé na exposer kaam, osé na exposer kaam, osé na wax li muy dund, fekk 80% bi ñu ngi toog di ko muñaale, parce que Sénégal dafa nekk dëkku muñal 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 ba nga xëy dee. Gis nañ fi cas yu bari. Ko war a encourager. Loolu mooy tax ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi dund lii ci suuf di souffrir te di waaj a dem xaru ji, ñu mën a bu ëllëgee ñoom aussi ñu ñëw exposer seen problème bi ñuy dund, ñu utal leen solution. Parce que Sénégal dafa manqué ay organisme de lutte contre la violence faite aux femmes, dafa manqué. Nañu état bi jàppale ci organisme yooyu, organisme de lutte contre la violence faite aux femmes. Te thème yu mel ni bu amee, Kali, c'est normal que parfois nga organiser ko de telle sorte que mu am ay juristes wala ay avocats yoo xamante ne dañuy porté wu volontaire pour ñu mën a ñëw jàppale askan bi ci biir live bi. Parce que lii live lañu am. Temps bi ñuy seetaan télé dëggeen chimère, yal na ko Yàlla yërëm fi mu nekk. Cas yu mel ni daf ko doon traité, ñu bëri di ci gis seen bopp, osé ñëw di exposer li ñuy dund, ñu di leen sauver. Kon boog ci live bi la ñu am. Ngir Yàlla, ñi nekk di bind ay commentaires négatif tamit, nañ ko arrêté, nañ arrêté. Nit kenn du ko juge loo xamante ne traversé woo ko. Kii da ngeen koy xool par rapport à son âge, elle doit avoir l'air très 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 jeune. Ñi nga xamante ne tey def nañ fi intervention, c'est parce que ñoom tey xëy na Yàlla may na leen une certaine maturité ba ñu am dépassement ba mën a solution bi, problème bi ñu mën ko solutionner autrement que moom ni muy comporté woo. Voilà. Bu fekkente ni premier mariage am la, mi ngi doog dugg ci mariage rek daj lii, c'est normal que mu am raisonnement bi. Man j'ai eu des nièces qui ont vécu ça. Tey seen doom yi ñu ngi bloqué wu au Sénégal parce que autorisation parentale sax mënuñu ko am ci waa ji, parce que góoru sénégalais mooy ko xamante ne am na fooy jot a jaar ak moom, dalay coince partout. Je sais que ni wécc ji ko waa ji di kii jëriñu ko dara, mais quand elle parle de assumer ses responsabilités, les responsabilités sont beaucoup plus larges. Autorisation parentale dara du ko am ci xale bi, du passeport, du voyage, du dara, à moins que mu nangu ko yóbbu ci tribunal, ñu def jugement bu koy mën a permettre moom que mu am garde de l'enfant. Sinon lenn mënu ko am si xale, il sera coincé même partout, même pour mu génne xale bi, il sera coincé du Sénégal. Donc quand on parle d'assumer ses responsabilités, partie administrative bu ko nit ñi fàtte di ko teg de côté, foog ne.